Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bës fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bës fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Touba Almarasa kii moo ko jar, ki ma gisee la ma taxam ma jël ci tàmbale ci wax xéewal yi dee walangaan waaree ta ndoxum Tuuba ñi ñoo ko jar, ñi ma gisee la ma taxam nu samp daayira bégal waaree te ndoxum Tuuba ñi ñoo ko jar, ku leen ñaqal jàppale leen loo nekk Bamba nekk ca mbooloom reeteet Tuuba ca kanam, fu nekk Yàlla nekk fa reeteet Tuuba, fu Yàlla nekkul nekk fa, fu nekk Yàlla nekk fa waa reetu Tuuba noo mat a xam. Cheikh Moustapha Mbacké di yooli jàlle ma nooy sab gewel noo lay dagaan saa yi sama xol bi jógee balaay sa boo ko tuddee mu dal giif. Cheikh Moustapha Mbacké di yooli du yor sa ndax mu xel li ndax Cheikh Muntaxa joxe ndigal reeteet ko rek mooy li war.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, muy sëriñ Omar, muy am kàddu yoo xam ne yónni woon nañu ko ngir ñu jottali ko kilifa yu baax yi fi teew, ànd ak mbooloo mi nga xam ne mën nañ ne ab cër lañ ci yoonu murit, muy ñoo xam ne dañoo yor seeni bët di xool li nga xam ne mooy jafe-jafe ji ëpp solo ci dëkk bi, ndax mënee suta dund saa ndox, mënee suta jaamu Yàlla saa ndox. Kon képp koo xam ne yaa ngi taxaw ngir saytu loolu, ngir bëgg loolu mën a ñoŋ, ab cër nga ci yoonu murit, waaye bët nga it ci kilifa gi fi nekkal Sëriñ Tuubaa mu Cheikh Mahamadou Mountakha. Ñu ñaan suñ borom yàggal ko fi te dolli ko ak wér. Di jégalu kàddu yi itam, ndax dañ fay fekk suñuy waajur yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom li ñuy wax ñooñu ko gën a xam, ñooñu ko dàq wax, rawatina sëñ Alaaji Bousso bi nga xam ne mi ngi toog bokk ak sëñ bi lépp, ak sëñ Moustapha Bousso mais ak sëñ Moustapha Mbacké mi. Daanaka li may wax ñoom ñoo ma ko gën a man, ñoo ma gën a mal gën a placé ci wax ko, ndax dëkk bi seen dëkk la. Kon bu ngeen ñëwee ngir saytul sëriñ Mountakha lii bëgg-bëggu dëkk bi, di bëggu Sëriñ Touba itam, ndax Sëriñ Touba moo bëgg ñu dund ci dëkk bi jaamu fi Yàlla. Kon lii tax ñu war fee mën a jaamu Yàlla dara jiitu ci ndox, lii taxit ñu mën fee dund dara jiitu fi ndox. Kon su fekkente ne bi da ngeen a jóg ngir saytu loolu, xool barab yi nga xam ne ndox dafay manqué, ngeen jottali ko ñu yore ndox ma, ñooña waruñoo déglu ku dul yéen, waruñoo jox bopp ku dul yéen, waruñoo jox nopp ku dul yéen, te xam ne yéen leen di dimbali su fekkee la sëñ bi bëgg ña ngi koy def ñoom. Fii nag ci Guédé muy barab boo xam ne barab bu mat a bàyyi xel la. Kon nag ñu soññewaat bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñooy la sëñ bi jox ndigal ñi war a saytu ndox mi ci dëkk bi, teñ déglu ñi nga xam ne ñoo leen di jottali li xew, tañ bañ leen a def ay ennemis, parce que duñ seen ennemi, seeni bët lañ seen war ndimbal, parce que ñoom bu fekkee li bëgg nañoo def satisfaction ci li leen sëñ bi def loo, faaw ñu déglu ñi nga xam ne gis nañ barab yi nga xam ne manqué na ndox, ñu def fa ndox, barab yi nga xam ne problème moo fa am ñu mën koo résoudre pour ndox ma mën faa jàll. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne mëne su ko woon a ñàkk jottali. Leeral leen ko bu baax, dañ xam ne dëkk bi dëkkub Sëriñ Touba la, taalibe Sëriñ Touba ñoo fi dëkk. Taalibe Sëriñ Touba yi nag lenn képp la ñuy déglu muy ndigalu Sëriñ Touba. Ginnaaw ndigalu Sëriñ Touba nag lii tax bu sëriñ bi joxee ndigal ñu mën koo jëfe bokk na ci am ndox, mooy li jiitu doomu, ndax nit ki boo ko xaajee ñetti xaaj rek, ñeenti xaaj, jàppal ne ñett yëpp ndox la. Kon kooku bu manqué ndox rek loraange daan nay am, gàllankoor daan nay am. Kon nag ñu ngi ci soññi ñëpp, Sëñ bi mi ngi leen koy jàmbat bu baax a baax, rawatina màggalu Gédé gii nga xam ne ñu ngi ciy jëm si. Te diggante ba màggal Tuubaa weer la. Fii ma toog di wax ak yow, daanaka mën nga ne un mois moo ci des. Te saa bu accès li problème bi ñu gën a am rek mooy problème mu ndox. Problème boobu moom mën naa ne 2 at yi lu fi metti la, rawatina nag màggalu Tuubaa. Kon nag ñuy ñaan rek ñu dimbale ñi nga xam ne ñoom ñooy reeteet ca kanam. Yéen it di leen sant, di leen gërëm, di leen encouragé, di leen xam ne bay boo ngeen fab ki ngeen di liggéeyal te seen kanam muy Sëñ Tuubaa. Ndax it nag du ngeen dégg lu mu déggutoon, du ngeen gis lu mu gisutoon, te njariñu ñun ñi képp ko taxoon a jóg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk di ci sa tur ak sa sant, te jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne mooy Xaadimul Moustapha ci kaw suuf. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, te liggéey bi mu sumb mu àggale ko, ñu ànd ko moom ci barkeb sëriñ bi. Ñu ngi nuyu baax sëriñ Omar Bousso mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mbàkke Bousso, di borom barab bi nga xam ne moo ñu jox fii ñu toog tey di wax, di def waxtaan wi tey. Nga xam ne booba léegi bokki taalibe yi ñi ngi daje fii ca 3 heures ba léegi. Kàddu yi fi jóg nag, defe naa ne mënumaa wax kàddu yi ko ëpp doole. Bu fekkee ne da ngaa tolloo nag, da ngay njiit, ñu ne la da ngay wax. Loolu rek moo waral ñuy jël kàddu, waaye liñ fa war na wax lépp bokki taalibe yi wax nañ ko. Muy li ñu wax daal mooy man jafe-jafe ndox yi ci Touba daal mooy jaaxal ñëpp, ub bopp ñëpp, def ñëpp problème. Quartier boo dugg, lii ñu jàmbat moom la ñëpp yi jàmbat. Kon nag ne kenn ku nekk waajal boppam. Boo mënee am bassin nga am ko, boo mënee am ay bërigo yu mag nga am ko, ndax am gan ba noppi ànd ak moom di root jëkkul, rafetul, jaaduwul. Te loolu moo ñu dal. Ku mën a am oto ndox, ñi nga xam dañoo dëkk ci quartier yi te boroomi doole te di ma dégg te dëkk di ay murit, koñ yenn dëkk nañ leen dimbali ci camion yi citerne yoo xam ne wala ay bâche yi, yoo bâche yi wiir yi ñu koy duy nit ñi di ca naan. Kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.